Mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am sa kontante saay su nekk di leen di présenté jàngat bu bees. Tey nag jàngat bu am solo lañ leen indiloon, mooy muccum seytaane ci kaw suuf. Jàngat boobu nag suñu frère Denis Biaye moo ñu koy defaraat saay comme ni ñu koy defaree saay su ne. Ma bàyyi leen mu nuyoon teg yéen.
Jërëjëf Yvonne, maa ngi nuyu ñi di seetaan, di rafetluwaat sama teewaay fii di waxtaane ci kàddu borom bi.
Jërëjëf Denis Biaye. Man de dama bëggoon nga leeralal ma, parce que seytaane dafa am mucc ci kaw suuf.
Waaw Yvonne, maa ngi rafetlu layte gi. Gis nga, bu nu jàngee ci téere borom bi, ci téere bu ñuy wax téere Apocalypse, mu nekk téere bu mujj bi nga xamante ni ci téere yi, te Yàlla feeñal taalibeem bi nga xamante ni mooy Jean. Yàlla nag jaarafe pour waxtaane mujjum seytaani ci kaw suuf. Gis nga, bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Apocalypse ba, ca saar 20, ci aaya 2 jàpp aaya 4, ñu daal ci jàng lile. Ñu ne danoo jàpp kii nga xamante ni mooy seytaani, kii di jaxase àdduna si. Noonu le ñu jàpp ko, yeew ko ci diiru 1000 at. Noonu le ñu jël ko sànni ko ci benn pax, daa di tëj pax boobule ndax mu bañ a jaxase àdduna si. Te loolu ci diiru 1000 at. Noonu la kàddu gi di mën a mote noonu le ba diiru jamono loolu lay am. Kon gis nga ne que bu nu jàngee kàddu gi, ñu ngi wax ne que dañ koo jàpp yeew ko, ki di seytaani. Kan moo ko jàpp yeew ko? Xam nga seytaane, ñun ñëpp xam nañ ne que kenn mënu koo gis. Kon ku koy jàpp yeew ko mooy ku ko mën a gis, mooy ku ko ëpp doole. Kon gis nga ni que àdduna wërngal képp, amul kenn ku taxaw ne mën na jaamaarloo ak seytaane ku dul Yàlla. Kon Yàlla ci boppam moo koy jàpp yeew ko. Yàlla nag am na diir bi nga xamante ni bu fa àggee di jàpp seytaane yeew ko, sànni ko ci biir pax. Pax boobu nag nekkul comme ñun nga jël sa per rek gas mu nekk pax, déedéet. Ndaxte bu nu xoolee ci kàddu borom bi, ndaxte téere gi mooy firi boppam ci àdduna buñ koy sàkk, àdduna suñu nekk ni tey jii dafa mel ni comme pax laata Yàlla di commencé sàkk. Ndaxte bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Genèse, ca saar bu njëkk ba, ñu ne àdduna si dafa mel ni comme pax bu xóot. Yàlla di def, di def, di def ba lépp mën a nekk. Kon nag misaal bi nga xamante ni wax ne que dafa mel ni comme pax mooy ne que boobaa képp ki dund ci kaw suuf, amatul ki dund ci kaw suuf ku dul seytaane moom dong ak ñi nga xamante ni malaaka yi mu àndal daal di fippu, ñoom dong ñooy des ci kaw suuf. Beneen mbindeef dootu fa nekkati. Ndaxte waaye gëm Yàlla yi yëkkati ne ku neen ko asamaan, ndaxte jàng bu nu weesu loolu la jàngale. Ñi nga xamante ni nag gëmuñu Yàlla, ci ñëw Yeesu Krista, ñoom duñu mën a jàmmarloo ak ñëw googu, ndaxte seen yaram méngoowul ak li Yàlla baale comme baakaar, ndaxte ñoom baalu nu leen seen baakaar. Ndaxte nag comme ni ko kàddu gu firndeli, fayum baakaar mooy dee. Kon ñooñu duñu mën a jàmmarloo ak Yàlla, ndaxte Yàlla mënul dëkkoo ak ki nga xamante ni baakaar dafa sax ci sa yaram.
Waa léegi ma bëggoon xam ñi nga xam ne waaye ragal Yàlla yi, ñoom bu ñu jàppee, bu Yàlla jàppee seytaane, ñoom jamono jooju ñoom fan la ñuy nekk?
Waaw, ma rafetlu layte gi. Gis nga kàddu gi mu ngi wax ni que bu Yeesu Krista di dellu si, jàngoon nañ ko ci suñu jàngat yi weesu, mooy ci téere yi Thessalonicien bu njëkk ba, ca saar 4, ci aaya 16 jàpp 17. Ñu ne bu Yeesu Krista ci boppam di dellu si, ñii dee te ànd ak Yeesu Krista gëm ci moom dañuy yëkkatiku fekk ko ca kaw niir ya. Ñi nga xamante nag dañuy dund ci jamono jooju, ñoom tamit dañuy yëkkatiku, waaye dafay am li nga xamante ni mooy dolleeku ci ñoom. Mooy lan? Seen yaram bi nga xamante ni Moom mooy dee, lu tubaab bi di wax corruptible. Dafay changer mu nekk incorruptible, mooy li nga xamante ni dootu la yóbbati ci baakaar, dootu la yóbbati ci màgget, dootu la yóbbati ci feebar. Loolu Yàlla da koy soppi mu nekk. Léegi nag ñaari façon nit yooyu la: ñi nga xamante dañoo dee te dekki te gëm ci Yesu Christ, ñiy dund te gëm ci Yesu Christ dañuy dekkaliku dem ci kaw asamaan, nekk ak Yesu ca kaw asamaan. Waaye nag gis nga Yvonne, ñooñu bu nekkee kaw asamaan du ñu nekk di tëdd di nelaw rek. Ndax ñu ci bëri ci ñun dañoo jàpp ni que bu nit ñi ci yow ñëw Yesu Christa, bu ñuy ànd ak Yesu Christa, dañuy dem foofu tëdd di nelaw, di lekk, di naan. Déedéet, ndaxte ci aaya bu nu jàng sànq, ñu ne seytaan yi dañ ko jël yeew ko, sànni ko ci kàmb. Kàmb bi mooy sunu àdduna bi. Waaye nag ci diiru 1000 at, ci 1000 at yooyu am na liy xew kaw asamaan. Lan mooy xew kaw asamaan? Kàddu gi mu ngi nu koy wax ci téerey Korint bu njëkk ba ca saar 6. Téerey Korint ca saar 6 ci aaya 2, mu ne: yéen waay gëm Yàlla yi, na xamuleen ni que yéenay àtte àdduna si? Bu dee loolu leen li firndeel wutte na, metti na ci ñi nga xamante ni mooy ñi gëmut Yàlla, ñooñu àtte Yàlla nu muy diisee ci ñoom. Kon gis nga ni que Yvonne, ñi gëm Yàlla ànd ak Yeesu ko asamaan, comme ni mu koy waxoon sànq, nekk nu foofu di tëdd di nelaw. Gis nga dañuy gis benn waay ki waxtaane ci kàddu borom bi, ku mel ni man. Ci imaginel yow nga yéeg ko asamaan, fekkoo ma ci waay gëm Yàlla yi, da ngay xaw am jaaxle, da nga ne: mais man ana sama xarit bi nga xamante ni moom laa bokkuloon plateau, moom lu tax ñëwut? Loolu nag Yàlla buggul nga am xel ñaar, ndax Yàlla dafa mere woon dëni moo tax indiwu ko am déet, ndax gëmu Yàlla ëppul sama bos, moom ñu xaañ ko ko, man ñu nangul ma ko. Moo tax nag ci boobaa, comme ni ko téere di waxee, ñu ne dafay am ay livre. Livre boobu nekkuloon pour Yàlla, pour ñun ñi nga xamante ni bañ ñu am xel ñaar. Nga boo demee da ngay sëgg ci livre yooyu, nga xool kii dëni lan moo doon nekkinam ci kaw suuf. Ndaxte lu kàddu gi di wax, ñu ne am na ñi nga xamante ni dañuy lu tubaab di wax apparence de la piété, mooy wone ngëm bu nekkul ci yow. Da ngay gis ku mel ni dëni mu gàddu téere gi bi dox nii la koy teg ci dënn gi. Boo ko gisee da ngay àtt ni ko gëm na Yàlla, mais ci ruq ba lan la dëni di def? Ndax dëni bëgg na borom bi? Ndax dëni mi ngi jaamu borom bi comme nu mu jaadoo? Boobaa nag Yàlla ne la xoolal bu baax dundum kii, dund bi muy dund méngoowul ak ñi war a nekk fii. Moo tax nag Yàlla tànn diir bu rëy boobu ba bépp nit sa xel bi am xel ñaar ci kii. Par exemple, damay jël ci misaal apôtre Paul. Ñaata nit la rey? Kon buñ ko gisee ko asamaan ku mu reyoon ndax ngëmam ci Yesu Christ, nga gis ko yow da nga ne ah, kon lu xew? Yàlla ne la demal xool ci livre ya. Léegi yow boo demee da nga gis ni que apôtre Paul daj na ak Yesu Christ ci yoonu Damas. Ci yoonu Damas boobu nag la xolam daal di tooy. Mu ne yow Yàlla, léegi gisatuma kenn, bëggatuma kenn, yow yaa ma saf, yow laa bëgg. Kon Yàlla ne ko ndëgëm maa la saf, yow nga bëgg, man nga bëgg, kon ñëwal ci man. Paul ne man ñëw naa ci yow léegi. Moo tax Yàlla may ko àjjana. Moo tax waaye gëm Yàlla yi buñ demee kaw asamaan fokk ñu xool lu tax seytaane sax ñu yeew ko. Kon dañuy gis ni que seytaane soxorom ak yàq lu Yàlla liggéey moo tax Yàlla mbugal ko.
Waaye ci kaw loolu dama bëgg a xam aussi ñi nga xam ne que seytaane buy ñëw, comme ni nga ko waxee, moom buñ ko téyee 1000 ans lañ koy téyee ci biir suuf, après dañ koy bàyyiwaat. Léegi buñ ko bàyyiwaatee, moom kese mooy ñëwaat ci kaw suuf sans kenn, ou bien dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy dekkali ko ak moom? Loolu laa bëggoon xam.
Waaw, gis nga, maa ngi rafetlu laajte gi. Gis nga, bu 1000 at yooyu weesoo, mooy ne que atte ba ca kaw asamaan leer na. Man wala yow sax gis nga ni que dëni lu tax agsiwul fii. Ci misaal, man lu tax sama pap ñëwul Bokkul ci ñi mucc yéeg kaw asamaan. Loolu bu leeree, ni ko téere Apocalypse bi jàngale ci saar 5 ci aaya 13.
Duñ ko liir, duñ ko liir.
Voilà, ñu jàng ko ci téere Apocalypse ca saar 5 ci aaya 13. Ñu ne mbindeef yépp, ñi nekk ci kaw asamaan ak ñi nekk ci suuf, ñi gën a suufe suuf, ñi nekk ci géej, ñoom ñépp yëkkati seen kàddu. Ñu ne kii nga xamante ni moo toog ca ndamu baay ba, ñooñu moom moome ndam, moom moome sellaay, moom moome lépp ba abadan. Kon ñépp dañuy nangu ni que Yàlla dong moo sell. Ñépp dañuy nangu ni que Yàlla dong moo aajoo ñu warmal ko. Kon dafay leer ci kaw xelu mbindeef yépp ni que baakaar amul place ci kaw asamaan. Kon ñu gis ni que bu loolu weesoo, bu te 1000 at yi jeexee, Yàlla dafay may seytaane, nit yi dee, balaa ñu àgg foofu ci seytaane, nit ñi dee, Yàlla da leen di dekkil. Bu leen Yàlla dekkilee, moom la ñuy wax waaye gëm, waaye ñu gëmul Yàlla yi dañuy dekki 1000 at yi jeexee. Bu ñu ko jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Apocalypse ba ca saar 20. Ci aaya 9. Apocalypse saar 20 ci aaya 9. Ñu ne ñoom ñu daal di yëkkatiku, ñoom ñi féete woon suuf, ñu yëkkatiku daal di ñëw nekk ci kaw, bëgg a jàmmarloo ak waay gëm Yàlla yi. Kon téere bi leeral na ko. Ñi ngi woon ci suuf, waaye danoo dekki, danoo génn ci kaw suuf. Kon gis nga ne comme dama ko waxoon ne que bu loolu amee, seytaane fu ñu koy tëj du am bindeef bu seytaane, parce que tëj bi ak lu ñu koy yeewee nekkul ay buum wala chaîne lañ koy yeewee, déedéet, mooy nekk dootul gisati ko muy nax. Bépp nit nga xamante ni gëmul Yàlla dee na, ñi gëm Yàlla ñi ngi kaw asamaan. Léegi bu àtte bi leeree ci mbindeef yépp, ñu daal di dekkil ñi nga xamante ni ñoo gëmut Yàlla. Li dekkil boobu nekkul pour lu tubaab gaa ñi ñeneen ñi di jàngale mooy seconde chance. Ndaxte seconde chance bi jox na la ko ba ngay dund. Ci bi ngay dund ci nga mën a saf Yàlla wala Yàlla doo saf Yàlla. Loolu nag ñooñu bu leen dekkilee pour ñu dégg lu tax Yàlla war leen mbugal. Yàlla nag dafa jub, du mbugal nit te waxulu lu tax du la mbugal. Ci la lu tubaab di wax sentence bi di dal, mooy mbugal ba, mooy fayum baakaar, mooy dee. Te dee googu nag mooy dee ba abadan. Kon seytaane ci boppam sax dafay dee bu boobaa, parce que lii rey seytaane lu fi bàyyi ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Kon mu nekk li nga xamante ni jàngal bu leer ci téere borom.
Waaw, tamit am na lu ma bëggoon xam aussi. Dañ ne seytaane Yàlla da koy bàyyiwaat mu ñëw, te bu ñëwaatee moom ñi nga xam ne ak ñoom lañu la nekkaloon, ñi nga xam ne ñoo ko doon déggal di def moom li mu bëgg. Xam nga seytaane am na ay nitam. Léegi ñooñu ak seytaane ñoom seen bés bu ñu dellu si waatee fekk fi fekk ay nitu Yàlla yi, ndax dañ leen di seetaan noonu wala je sais pas man lan mooy xew, lan mooy mën a xew, ndax guerre day am wala dara dafay am? Loolu laa bëgg nga leeralal ñu ko.
Waaw, xam nga seytaan yi dafay naxe. Seytaan yi foofu la tur bi sax gën a jekkee. Seytaan dafay naxe, dafay wax lu dul dëgg. Ndaxte bu 1000 at yi weesoo ba Yàlla dekki ñi nga xamante ni gëmu leen pour mbugal leen, seytaan daf leen di gëmloo ni que moom ci pexewam moo tax ñu dekki. Ñooñu nag ñoom dañ ko déggoon laata leen dee ñoom ñi leen di faagaagal, dañ koy déggalaat, dañuy ne kon yow wax nga dëgg, seytaan yow yaa tax lii am tey ji, yow leen ñuy topp ba abadan. Kon ñu gis nit yooyu ànd ak moom, moom nag daf leen di gëmloo ne suuf si ba tey mooy àdduna si ba tey ñoom mën nañ ko téye seen loxo. Bu boobaa nag ci ni ko ñu jàng ci téere borom bi, ci téere Apocalypse ba ca saar 20 Ba tey.
Fa ñu nekkoon rek.
Waaw. Ci aaya 9 ba tey. Ñu ne noonu le ci jeexantalu aaya 9 ba, ñu ne noonu mu am safara bi jóge kaw asamaan, wàcc daal di leen won. Noonu seytaani ak ñépp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak seytaani, ñu dugal leen ca biir safara. Te safara soosu mbugal leen. Du fay tànk ñooñu jeexul. Moom la le tubaab bi di wax feu éternel. Feu éternel aajuwul ni ka safara si dafay tàkk te dootul fayati, déedéet. Tànk ñu muy lakk jeexunu du fay. Kon jeexantalu seytaane ci kaw suuf, Yàlla ca Yàlla lay jógal. Yàlla moo koy dogal, ndaxte Yàlla dong moo mën a gis seytaane jaxaraan. Yàlla dong moo am kattan bu mu ko téyee. Yàlla dong moo am kattan bu mu ko lakkee bu mu jeex. Seytaane dootul amati. Gis nga Yvonne, am na lu ci gën a neex. Mooy ni que baakaar, ñun ñëpp xam ne nekk ci seytaane la sokkee ko. Kon Yàlla, pour mu éliminer baakaar, éliminer lu bon, éliminer seytaane, ca racine ba la jëm. Xam nga boo ci misaal, boo gisee garab, léeg-léeg dañuy dagg garab gi, mu am yeneen branche yu jóg, mu saxaat. Mais boo bëggee rey garab ga, bëgg comme ñii di tabax, ñu bëgg a rey garab gi pour tabax, xam ne garab gi dootul saxati sonnal leen, dañuy dem ca racine ba, dañuy gas ba ca racine ba, ñu dagg ko. Moo tax nag téere Apocalypse ba mu daal di wax, téere Malachi ca saar 4, ñu jeexale foofu. Malachi ci saar 4 ci aaya 1, mu ne lile. Mu ne noonu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi soxor ànd ak seytaan yi, bés boobu Yàlla dina leen boom te dootul deseti lii di racine ak benn xob. Moo tax nag lii ñu mën koo jàpp ci seytaan yi dootul amati, dootul taxawati fenn.
Ah, jàngat bi mu am na solo, ndax bu ñu toogee ba tekkali ko wax seytaane moom, dañuy xëy di ñaan Yàlla rek, di ko sant ci kaw loolu, ndaxte seytaane, wax dëgg Yàlla, li mu yàq ci kaw suuf bëri na. May ñaan sama mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi def suñu xel ci lu bëri, te xam ne ne ñu jéem a topp Yàlla te bañ a jéem a topp seytaane, ndax seytaane lu ñuy ci lu fu ñuy mujjël mooy Yàlla lakkañu, te kenn ñaanul ñu lakkañu. Léegi ci kaw loolu laa leen di tàggatoo, di bàyyi sama frère Denis Biaye tàggatoo ak yéen tamit.
Sunuy mbokk, ñu ngi leen di wax ni que Yàlla dong moo mën a gis seytaan yi, Yàlla dong moo mën a mbugal seytaan yi, te mbugalu seytaan yi ak ñi mu àndal mooy safara. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla dindi nu ci loxo seytaan yi, teg nu ci wetam.
Amen.
Amen.